Boo nee baayam bi nga xam ne moo ko jur muy Ibbi Diouf, moom làmb rek la xam. Baayam Modou Lo tamit làmb rek la xam, te mu ngi seen keppaar. Li ko war lépp mu ngi si. Xale moom li ko war mooy ngay entraînement, respecté say kilifa, dégg ndigal, loolu moo ko war. Boo amee doom bu mel noonu nag, da ngay sant Yàlla. Xam nga milieu làmb dafa doy waar, mais ñun sunu njaboot lañ. Mais li ñu sant Yàlla, doo dégg dara lu ñu leen di xeebe. Xam nga loolu doy naa sant Yàlla. Milieu la bu doy waar, waaye doo dégg dara lu ñu leen di xeebe. Fonk nañ seen i waajur, fonk nañ seen waxtu julli, waaye fonk nañ seen entraînement, gëm nañ seen bopp, fonk nañ seen i kilifa. Loolu mooy li am solo. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko ndam lu sedd guy te mu jikka. Yow mi nga xamante ne tamit sa waay la, ñun ñëpp xàmmee nañ la. Yal na la Yàlla jàppale, ngeen ànd ba nekk roi des arènes. Vraiment yow moom kenn nga, kenn nga si njaboot gi. Da nga dem ba bokk si famille bi. Xam nga sport moom dafay boole. Sport moom dafa doy waar, dafay boole ay nit. Léegi la rek, mais sportif yëpp ñoo xamante woon bu njëkkoon. Waaye nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla ngeen ànd ba mu dégg roi des arènes. Amiin Yàlla ba.
Fay naa la.
Ñëw ñu dékkaat micro saa su ne dañuy kontaan di dékk micro. Say jàmbaar di sa xarit. Ngay jaay foo wax rek. Dem fayal fayal.
Dëgg la. Waa Medou, maa ngi lay nuyu di la kontaane bu baax. Biñ la jeexee gis jaaxle woon nañ. Ñu ngi lay kontaane bu baax, di kontaan lool ci Sey Jàmbaar suñu doom, di sant Yàlla, di ñaanal suñuy waajur yi ñu fàqul njaboot gu baax, ndax lépp si waajur yu baax la. Di ñaanal Nogay sama rakk bopp, xam ne mooy yaayi Sey Jàmbaar, kenn du moom, moom ma bàyyee xale yi, xoolul yirul, lépp moom la. Di ñaanal Ibou Diouf, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu kawe njotaam si njabootam gi. Di ñaanal Petit Lo, ndam li mu jóge Yàlla na ko jikk. Ah, di ñëw nag si Sey Jàmbaar, borom bés bi, sama doomu bopp, sama xarit, sama doom, sama lépp. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Sëy du ku baax, ku ma bëgg, ku ma yërëm. Sëy bu may xool si biiri bët la may xool. Lu ma naqari bu ñëwee dina ko xam, lu ma naqari bokk na ko ak man. Yal na Yàlla may ko jàmm, yal na ko Yàlla may ndam lu sedd guy guy guy, mel ni glace. Yal na dem ba nekk roi. Sëy ku am jom la, ku am pas-pas. Sëy lépp la may liggéeyal lépp. Yal na ko Yàlla may jàmm daal, may ko ndam. Kontaan naa trop si moom, kontaan si yow.
Mado, ñu ngi lay fay, ñu ngi sant bu baax. Waa, di sant Yàlla rek, di julli si yaakaaru jaam yi muy Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñuy waajur, yal na Yàlla yeesal si ñoom jéggal. Waa, di ñaan rek tey bésab tey jii, yàlla na si jàmm njëkk, yàlla na si jàmm mujje, si barke Alxuraanu Karim. Waaw, muy génn, ma di ko ñaanal rek, di ko dénk Yàlla, di ko ñaanal Yàlla mi nga xam ne moo mën a kàttanal doomu aadama, mën a dëgëral nit. Yàlla na ko Yàlla kàttanal, samp ka, dëgëral ka, dooleel ka, may ka ndam, ndam lu sedd guy, ndam lu amul benn werante. Waa, yomb na, yombul, waaye sport la. Ñoom ñaar ñëpp ay ndaw lañ, te ku nekk da nga bëgg a teral say waajur. Waaw. Waa, loolu ñoom seen métier la, ñoo ko apte. Ñu xam ne am na métier yeneen yoo xam ne gën naa metti yii, ndax comme Yàlla dogal na ñoom ñu ngi si làmb ji di bëre, te nekkuñu ay bandi, nekkuñu ay agresseur, te loolu lépp am na fi. Kon ñoom li ñu nekk nii dañ siy sant Yàlla rek, di leen si ñaanal. Ku si nekk yaa xam fi nga bëgg a àgg, Yàlla na la ko sunu Borom jàppale ba nga àgg fa. Waaw, ñoo gën a bëgg. Mado, di la ñaanal rek sa site bi Yàlla na dem ba nekk ay télévision yu bëree bëri. Di ñaan doomu jàmbur yi xamante ni tey ñoo jóg ngir Seydina Alioune, yal na Yàlla sàmmal ma ñëpp, yal na Yàlla teg si yoonu jàmm ak salaam. Niñ jógee, ku nekk sa loxoy waajur si bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nga delluwaat si alhamdulilahi rabbil alamina. Yàlla buñ si Yàlla gàccal, Yàlla buñ si Yàlla teg benn ndox si barke Alxuraanu Karim. Jërëjëf.
Nooy.
Waaw, asalaamaaleykum. Gannaaw ba ñu sant Yàlla bu baax. Lan nga ñuy wax Sey Jàmbaar ak wàccaay bi tey, lan ngeen ko waajal? Waaw, gannaaw ba ñu santee Yàlla suñu Borom, dolli ci liñ ko santoon, moom Borom xalaxa samaawaat, ñu koy ñaan ci combat bi, Yàlla na dugg bismillah, génn si alhamdulilahi rabbi alamin. Sëy naa xale bu baax la, xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu bëgg ay mbokkam, bëgg ay waajuram, bëgg ay nijaayam. Ñu ngi ñaan nag si kantanu Yàlla ak màggaayam, moom ak sanga bu tedd bi, Soxna Daba mu sell mi rek lañ may wax. Di ñaan Yàlla na leen ni Yàlla defal jàmm, ñu nekk roi des arènes ci barke laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy nuyu ñëpp, sama bàjjen yëpp, samay papa, samay nijaay, samay mag, samay xarit.
Di ñaan macha Allah daal, ñoom bés bi moom dañ siy jàpp seen doole, seen yéene. Yal na Yàlla nangu ñaan ci barka tey Sira ak Nadia, macha Allah.
Yow da nga ne woon dama fiy jëlee, loolu nga ma waxoon de. Bokkuma la ak ñoom sa copain bi newoon fii.
Lala.
Waaw, noonu la demee Matu. Ñu lay bëggee de Matu. Ñu lay bëggee bu wér. Di am si yow contentement. Mais pare nañ fépp. Internet mu ngi nekk si média TV di wax rek. Internet na xam ne entraînement mooy mbër. Entraînement wul nekk si média yi di wax rek naa ay ceddo. Ñun Yàlla sunu borom lañ gëm. Waaw, si xeetu Seydina Muhammad lañ bokk. Moom nag fi mu teg combat bi du foofu. Combat fi mu ko teg affaire de ceddo la mooy ceddo. La mooy ceddo. Sunuy maam Tëngéej fii lañ dëkk, sunuy maam ëppaloon xam-xam yombul woon. Am na ceddo bu fi mos a ñëw, danaan jël bëtam di ko génne, di ko aj nii. Barki Alxuraan, bi mu ko defee sunuy maam yi dëkk Tëngéej, xoolal bi mu ko defee dolliw ko. Billaahi wallaahi taalaay. Après fan la mujjee? Saraxaatu ba sunuy maam delloo ko bëtam. Kon fii ceddo yéemuñu. Ñun ay lébu lañu, si mbeex mi la ñuy soobu. Barki maam Seera Faal, ñun ay lébu lañ de. Ku bañ li nga doon na dafa fekk nga gën see ñaaw. Sëy na séeréer la ak lébu. Lébu la si baay, lébu la si yaay. Yaa may dégg, séeréer la si baay. Kon tey affaire ceddo yooyu muy ñodde amul. Waaw, na dal jàmm rek. Affaire fi mu ko wékk du foofu de. Li ñu andi pare nañ fépp Matu. Lépp moom xoolal, moom xoolal pare nañ fépp. Xoolal géele bi, xoolal Matu, Matu man li ma lay ñaan leen kese la. Xoolal boo yeexee doo vidéo. Barki maam Seera Faal, Yàlla noppi na, bëri na sutura. Billaay pare nañ fépp. Billaay walaay taala, gën a kontaan si yow ba sëñ Tuubaa Mbàkke. Billaay waaw.
Waaw, auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillah. Jàmm bu baax. Waaw Madou, Sey Jàmbaar li mu war a nekk mi ngi si de. Bu dee entraînement rek mi ngi si. Léegi rek loolu laa ko doon wax. Mais làmb ji gars yi bool bool yi man ay ree lañ ma def quoi. Barke Cheikhou Tidiane. Maanaam dañuy jël làmb ji bu ko teg si ay affaire du ceddo, bu ñu waxee ñu naan ay ceddo la ñuy sekk, c'est-à-dire ñun nag duñ ay ceddo, ay jullit lañ. Sey Jàmbaar jullit la. Ay si kër, ci ay kër jullit la bokk. Ñoom bu ñu doonee ay ceddo loolu ñoom la. Mais ñun daal lu ñu wóolu mooy sunu kurus yi lañ wóolu. Ñoom bu ñu nekkee ñu ngi si deret yeeg yu xonk yi nañ ci ne. Ñun ñu ngi si lu nii tee ko. Te bu fekkee ne lu xonk mën na kurus, maanaam Yàlla baax na daal. Mais daal lu ñu war a waaj, waaj nañ ko, lu ñu war a xam, xam nañ ko. Lu si kanam rawu di bët, bu arbitre sifflé daal na dëggal boppam rek, leneen lu si des amul problème. Sa waay gis nga am na gars yi am na lu ñu daan way naan teel a nen nen, yéex a nen nen, teel a nen noppal sa taat moo gën si yow. Man daal xam nga laa koy digal. Ba xamante nañ ñun ak ñoom, Sey Jàmbaar man ak moom ak gars yi xamante nañ Iba Mar, maanaam wax ji bëri ji man amul daal lu ma ci wax. Sa waay nen bi na ko gaaw nen jox ko gars yi ñu omelette ko, ñi war a mayonnaise mayonnaise, ñi war a nen nen, waaw waaw gars yi daal ñi war a baxal baxal gars yi daal. Mais daal lu ci mën di am daal, Yàlla nu Yàlla suturaal bi jaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Ñun daal loolu lañ am lu ñuy wax. Gars yi nañu ànd ak dal rek te xam ne làmb ji tey dal moo ko yor, dal jëli ko andi ko incha Allah. Di ziar bu baax a baax sama mbër Boy Diop, Diop 2. Diop 2 nga man waa Yëmbal laa, ku ma xam Yëmbal laa juddoo, fa laa yaroo. Muy borom baax nag Diop 2, Yàlla na suñu borom dolli suturaal rek incha Allah bu neexee Yàlla. Waaw waaw, jël bu rëy gis nga. Waaw, te gi nga waa Yëmbal yëpp nag nañ gën a jóg gën ko jàppale. Mais li may gën a wax nag mooy Sey Jàmbaar, gars yi nañ ko dimbali te Yàlla tax. Sey Jàmbaar dafa nekk ndaw. Sey Jàmbaar gars yi dañ ko war a dimbali. Ñaata bis day génnee fi di ko yóbbu? Am na loo xam ne sax ñàkk moyen moo tax du ko def. Mais na ko gars yi gën a jàppale. Mbër la, ku ko gis day gis mbër mi ngi entraîné. Li gënoon a jafe si mbër mooy dem entraînement, te mi ngi koy def. Entraînement jaral na ko lu ne. Mais tamit ngir Yàlla ak yonent bi, gars yi nañ ko dimbali lillaahi wa rasuuli, di ko jëndal ay bolok, jëndal ko ay oto, surtout oto yi. Xam nga oto yi tamit day ànd ak ay ticket, mais nañ ko dimbali lillaahi wa rasuuli, ñu ko mën a jàppale, surtout Thiawlène gii. Man Thiawlène laay wax, Thiawlène ak waa Parcelles nañ ko gën a doole, ak Thiawlène gii muy déparé di fi jógee, nañ ko jàppale, dooleel ko, kattanal ko, te xam ne Sey Jàmbaar bu amee combat, maire yi ay waajuram duñ toog fii, kenn du toog. Gars yi yëpp kii mi ngi jóge ba Fandène, gars yi ngi jóge ba Fandène, ñii ay waa Fandène lan. Kon lamb ji bu ñuy nekkee di ko teg affaire ceddo, ay ree dañ may jàpp. Xoola waa Fandène yaa ngi nii toog. Ah, ma am na loo xam ne dafa neex quoi.
Avant tout mi kañu mbok ci buyto ñaadalo ne pade kukul non to lehar biga caaw biga pade to mi kañi ba yan bew ne kañaga ba na sañaga ba. Mi bayu naga combat ni ko ki guru set ci guru Sey Jàmbaar. Pu Fandène mi bayu bu baax a baax a baax a baax a baax. Caca mun ci to mi bay ba.
Mi wo ba pour ba am do ko kuy guru Sey Jambar jom ki lebro wate na internet mi bayugo combat ni guru. Waaw, Sey Jambar pade ña dalone pade canju biga jaayaan Sey Jambar la xo sas interdit ga pade. Donc mi bayu la do am doy go combat ni gi. Waaw, Sey Jambar nag sama rakk la nag, maa ngi moom ñoo defandoo Fandène lu ne. Waaw, si séeréer laa nuyoo nii pour waa Fandène jàppale ko ak waa képp kuy kul noon pencum séeréer noon Thiès yëpp, maa leen di woo ngeen jàppale seen rakk ji Sey Jàmbaar. Waa Jasab, waa Laalaan, waa Njóobeen. Njóobeen tamit am na fa ay mbokk, am na fa ay xarit ñu mel ni ñoom Tafa, ñoom Ablaye, ñoom ñëpp gaa yëpp su ma limee damay juum. Lexaar tamit maa ngi leen di woo. Waaw, foofu sama dëkku papa la, waa Pambal, maa ngi leen di woo bu baax a baax ngeen jàppale sama rakk ji. Waaw, Sey Jàmbaar nag xale boo xam ne nag bu ma yàgg a bégal si làmb la nag. Dañuy toog mu ne ma grand maa ngi koy dem jëli ñëw, amul problème. Ma ne ko nice, yox la jëli ko rek. Waaw.
Internet yow da ngay foo rek bar Sëriñ Bamba. Ñun sëy sëy lañ am de. Bilaay ku nekk ak sa mbër, mais ñun sëy la ñuy tiitaroo quoi. Bilaay wallaay saalaay. Na nga ko téye, ñun sëy rek la ñuy topp. Na nga ko téye toog xaar. Barki alxuraan sëy kese. Bilaay cëw leen yaa tuure. Internet bon, internet da nga koy connecté rek mooy loolu. Barki Sëriñ Bamba. Bilaay comme noonu. Si chaque jour ñu ngi si internet bi mooy loolu. Mooy loolu bilaay. Waaw comme noonu Bamba bismillah.
Man mag duma wax.
Nuyu naa la, def nañ ko comme ni ñu ko daan defee rek.
Mado maa lay delloo ziar sama jigéen, yow moom fierté nga ci ñun. Man ko yow moom fierté nga ci ñun, duñ ko regretté benn yoon. Sunu borom nag moo xam ne muy def. Chaque jour, chaque année da ngay ñëw leeral ko nii mu leer. Kon sunu borom noonu doon def, yàlla na jaaral fa mu doon jaar. Di ñaanal ku mel ni Ronaldinho di sama doom.
Tey ñaari tey moom ñaari bis nga am.
Tey gis nga ma dama ne la nelawuma ba léegi.
Ñaari bis nga am.
Tey mooy sama neuvième jour nelawuma.
Ak Sey Jàmbaar boo xoolee benn famille la.
Loolu dafa gën a leer.
Mu ne la kooku sama rakk la.
Loolu moom dafa gën a leer, ñoom ñaar famille lañ, seex lañ. Moo tax booy ñoom ñëpp a déggoo, booy cëw leen boo tëgee li ma leen wax rek, ñu bokk fi ñuy toog àndandoo dem ci fair play, ñibbi si fair play. Seen mbër loolu la xam, xamul histoire, xamul xeex, xamul xuloo, ñëw bàcc mu leer. Kii nag suma gaañ la, ñu di ko saa njaaraw, sama apprenti la woon moom biisam yàlla baax na ba raf xolam bu rafet la def na ma gannaaw laay doo jël beneen oto, man ngay jël si parfois utaleel ma oto yëpp. Njaaraw su ma sañoon nga wax ci mbir mi.
Nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Waaw, ñu sant bu baax.
Gis nga Grand Laye lu mu wax.
Waaw, Grand Laye, waaw, li mu wax moom ginnaaw bi nuyoo ñëpp, waaw, dañ koy santaat rek. Waaw, parce que suñu grand la bu baax boo xam moom wax dëgg yàlla amuñu fayam. Waaw, parce que depuis booy ba léegi ñu ngi nekk ak moom te dara mësul ñaaw. Kon bu amee bisu mel nii woo na ci, duñ def lu ñëw taxaw def ci leen ci war rek. Waaw, di ñaanal mbër mi nag yàlla may ko ndam, di ñaan di la ñaanal yow yàlla defal la jàmm.
Ki mooy Matu, ki mooy Adja Matu.
Mais Madou, Père Laye mi dama bëgg a wax si moom tuuti rek. Billaahi Père Laye dafa xam nga lu ci gën a garaaw. Père Laye dafa bëgg Sey Jàmbaar. Père Laye dafa bëgg Sey Jàmbaar. Kii maanaam amuñu fayam, amuñu fayam. Te benn affaire day am, wallahi azimi day sonn ci ay mbër te gars yi duñ ko jox 15. Barki alquranu karim, man xam naa si dara. Man mam ñuy boo kii ba maag moom ba ñuy xamante si internet la ñu xamante, mais boobu ba tey man papa laa koy wax, te du wax ma koy wax papa, moom mi ngi nii seede la si. Ndax dama xam maanaam dafa ma bëggoon nag, billaahi wal kitaab yi dafa ma man dafa ma bëgg loolu, bëgg Sey Jàmbaar nag. Dafa rek di chaque jour benn wax bi da koy faral di wax, mbër yi bëgg a jug waa Tëngéej dañ leen jàppale, te loolu moom baatam la. Chaque jour di wax ne mbëru Tëngéej ji nañuy juboo, billaahi. Te li ci gën a garaaw mooy ni mu mel si Mbaye Diagne nag, ni mu mel si Mbaye Diagne, man billaahi duñ wax, ñun waa Bargny duñ wax, mais Mbaye Diagne incha allah Quench mi ngi ñëw, nañ ci bàyyi xel incha allah. Gars yi nag nañ ko jël nag te yàlla tax, nañ ko jël. Waaw, sëñ Moussa, waaw, sëñ Moussa Ba bu sëñ Mbaye si Abdou tamit ñu ngi lay nuyu sama sëriñ, di la ziyaara nag bu baax a baax, di wax ne ñaan yëpp egsi na. Mbaye Diagne maanaam gis nañ lépp, Quench gis na lépp, gis na lépp. Bisu ndam nag, bisu defet du bisu ndam, mais kontaan nañ waa Tivaouane, ñaan yëpp ñëw na, billaahi ñaan yëpp ñëw na, te incha allah ci bés bi tamit nañ ko gën a xamee incha allah. Père Laye.
Matu damay dëggal lii mu wax nii rek. Booy bi xam nga ci lan lañ xamante, kay xam nga booy bi ci lan lañ xamante. Matu li mu la wax nii ak dëgg la de. Yàlla xam na ne si internet yi la ma seen nii rek ne ma danga maa neex. Boobu booy bi dëkku fi, booba temps mu ngi nekk écurie ba la, seen écurie ba nu mu tuddee bu jàmm gën bi. Booy waalo, écurie ñoom booy waalo. Barki Seyna ma mu ne ma père, ma ne ko mu ne ma yow danga maa neex, ma ne ko booy yow la kan, mu ne ma man la petit. Li yàlla di dogal de, yàlla dogal mu tuxu si Bargny. Barki Seyna ma dafa tuxu si cirib ñëw découvrir si ma. Barke Alaaji Maas Li mu wax ne ak dëgg la, ñu di ko àndandoo gune mu doon gune gu teel a mën a bëre sob curu curu. Ma ne ko booy sa bëre waane na. Barki Seydina Limaamu, heure bi yaakaaroon naa tey jaay say jaabar fi ñu agsi nii, booy bi dina fa agsi, mais suñu borom li gën dong lay def. Li naan genn wàll gi dañuy gunge mooy waxi dëgg, mais terewul it booy it ba léegi ñaawaluñ dara. Li ma gën a ne si sumay booy, man samay li nga xamante dañ bokk sama njaboot, bu dee reewande xam nga ne lébu ci la fekk baax, mais du ñu jaay kenn affaire reewande, du ñu tux boon geesuñu, du ñu wax ju vulgaire, supporter seen mbër dem ñibbisi. Waaye na gune yi temps ni xam ne jàmm la ñuy wootee. Gune nag moom bu dee biru dong nga bëgg yeykatu jën moom kenn du leen war ci xëccu mbaal. Waaw, nañu bëgge loolu, rafetal loolu, ñun loolu la ñuy digal gune yi pour toujours. Ma jox la sama rakk.
Waaye Mado.
Tey dañoo kole seen kanam yi de.
Waaw, gis nga de si loo nekk.
Tege sa bëm de, tege sa bëm.
Wër na Yàlla du yomb, bu yombee rek mooy loolu. Wër na Yàlla. Kon li ma la waxoon rek, xamee nga ma li ma la waxoon si Ngoma.
Mais Madou, vidéo yi dee ko dugal quoi.
Fii daa la koy waxaat nag. Ali aliya mbaam mi laa lay indil. Arrière bi dama koy daw avancé rek. Dafa avancé moom, bu avancé combat bi day gaaw, mais bu taxawee rek mu yàgg. Bu arrière ma fekk ko, bu avancé fekk. Billaahi, bi muy tuusee sax fa laa koy fekk, fa laa koy fekk. Bu ñu demee àllaaxira sax ma fekk ko fa. Par manu si dara te ñooy diriger. Billaahi, ñoo man, ñoo ëpp doole, ñoo gën a féete xale, ñooy bëre, ñooy xeex. Man maa ngi dégg mu naan ceddo bi. Ñun bu ñu xëyee si mbeex mi lay njëkkee. Day wax rek, bu ñu xëyee si mbeex mi lay njëkkee, si mbeex mi lay njëkkee. Am naa nu mu demee sax, bu ñu puubee fa la ñuy laaboo, bàyyi si xorom si, amul ragal de, day wax rek.
Daal sa benn bëri dugg si seen bi.
Bilaa wallaay. Ay Madou, ma xëy yaa ngi connecté wala connecté woo? Net bi yëpp taxaw na, billaay wallaay, lu dox. Internet dafa am problème, lébu yi la jël, lébu yi, billaay wallaay. Xool, lébu yi la jël, lu nelaw. Xoolal, gëj naa nelaw, boo ko laajee gëj naa nelaw, billaay wallaay. Xool internet fu mu taxaw, fu mu taxaw ñu fekk ka fa. Naar bi na piib rek. Naar bi na piib rek, petit moo xam li tax mu daw. Lébu yi la ko séqal, borom soo yi. Bi ñu xëyee xoolal 100 poti soo lañ suti géej. Di xaar maam Kumba Lambaay walluñu. Sa waay na xaar rek, fu mu taxaw ñu jël se ko. Arrière booraa bi jaru kasi de. Avant ñu jëm kalam. Billaay wallaay. Xoolal ñun sëy rek, xoolal dañ ko jaral, billaay wallaay. Amuñu lu ñuy ragal sëy naa. Xoolal bu ñu woowoon guddi, bu ñu woowee guddi bëccëg, fu mu ñu woo ñu wuyu se ko. Ñun moom rek la ñuy tiitaroo, amuñu keneen. Ku nekk day tiitaroo sa mbër, ñun sëy naa la ñaam, ñun waa Thiawlène quoi. Ñun sëy jàmbaar rek. Comme sa mbër na nga téye. Te mu xaar ñu xoolalee. Fii ñi ni ndeelu si arène bi nee ñu xaar, billaay wallaay, bi ñu paree nañ jum mbër mu mag. Nañ jëm mbër mu mag, ñu muuloo li mu yor roi bi sax moo ñu si xaw a jaaxal. Billaay wallaay. Bu ko yor woon dañ koy jëli ji. Thiawlène la jëm, roi Thiawlène lay dëkk see incha allah. Petit Lo bu ko andiwlee ñu jëli ko, ñun waa Sey Jàmbaar. Ñun ñoo ko moom de, ñoo ko fa am.
Alaaj jàngala waaw Madou, ñu ngi lay nuyu baay, di la ziar, la jox sa waaj waay, mais di wax internet leena rek mooy loolu, affaire de ceddo day xaar, billaahi. Esa tey gërë fermé lañ koy def, billaahi wallaay tallaay.
Am na ruq boo xamante ni yéen a ko moom de.
Billaahi, yow xam nga loolu kenn du la wax. Billaahi, gërë fermé lañ koy def, mooy loolu.
Noonu ngeen koy defaat.
Du arrière sëy, du arrière. Foofu la ñuy fadd pousse sa waay yow bën bënu pousse sëy dañ koy damm, billaay wallaay tallaay. Gars yi mooy loolu. Lamba waxul dëgg rek, xam nga rek yow mooy loolu, yow bu nelaw.
Man nay wax gars yi pour ñu diñ jàppale quoi. Ñun dañuy def lu nekk, billaahi. Xoolal démb dañ dem njaaylu, dem nappi ji. Wër na Yàlla, sama gars yi am na ñoo xamante ne nii sax dañ bàyyi seen matériel indi ko ñëw pour booy bi am dara. Wër na Yàlla, ñun nelawuñu ba léegi, dugg nañ si kër yi di ket. Boo ketee 40 000 ngay am, soo demee géej ñëw 60 000 ngay am, te boole ko ticket 200 000, loolu mënoo si dara. Yaa ngi dégg? Te am na gan yoo xamante ne nii ñoom dañuy teew combat bi, dañ jël ticket pour jaay ko 1000 francs, 1000 francs, te mosu ñoo jaay ticket. Ñëw ba sa huitième combat di jaay ticket. Wër na Yàlla, billahi, ñëw fii di jaay ticket. Ñun suñu biir ñu ñëw mobiliser ñëw pour jënd ticket yi 2000, gan yi ñu jaay leen ko 1000 francs, billahi, pour booy bi rek. Wër na Yàlla, loolu amoon lu ma ci wax.
Saa soo déggee mu ne la dañ dem njaaylu, xam naa ne yow xamoo njaaylu quoi. Booy dañ tëmbal gaal yi dem géej, barki maam Sooru Fall, billaahi, jàpp jën wu bari indi, billaahi wallaahi talaay si lañ ceeb. Yow gis nga ceeb bi ni mu mel, billaahi. Mais gars yi dañ ñu jàppale Rio baay, wala boog Rio la ñu wax de, double moteur bi sans radiateur wala.
Mooy loolu quoi. Billaahi. Mooy loolu. Mais Madou, vidéo yi da nga génne waay Madou. Wala boog man vidéo yi da nga génne Madou. Da nga génne vidéo yi waay.
Yal na Yàlla may ndam rek.
Go kase sotti, go kase mooy sotti bi de. Ana go. Go boo paree nga ñëw nii go.
Ba tegal noonu ci kaw, mën na teg ci kaw bi.
Na gën a la gën a la mu gaaw.
Nam ñëw ba.